Salaamaaleykum. Lii njariñ la lu am solo ngir lu jëm ci àq yi ñaari waajur. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon soxna Fat Ja, ndax da ko mas a wax ne ko àqi waajur ci doom dafa diis te neexut a matale, waaye nag lii ku koy def dana mel ne wàccoo nga ak ñoom ci bépp àq ba mel ne amee loo leen benn àq. Moo xam ñi ngi dund mën nga leen ko defal, buñ faatoo tamit mën nga koy def. Mooy saa boo jullee farata bu ne nga jàng faatiya benn yoon, sóoratul ixlaas di xul huwallaahu ahadun allahu samad ba mu jeex ñetti yoon, sóoratul falaxi benn yoon, sóoratul naasi benn yoon, ayatul kursi benn yoon, salaatu ala nabi boo man benn yoon. Nga ne jàngal naa ko sama waajur wu jigéen, ndax nee na waajur wu jigéen moo ëpp àq ci doom. Boo paree nga jàngaat li nga jàngoon ne jàngal naa ko sama waajur wu góor. Moo xam ñi ngi dund mën nga leen koy defal, moo xam ñi ngi faatu mën nga leen ko defal. Nee na képp ku koy def suñ boroom dana la mel ne dabu nga àq yi ñaari waajur ba mel ne mësuloo leen amee dara. Seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Longhor. Képp ku ko diglu ba jariñu ci ba di ko jëfe, ñu ngi lay sàkku nga ñaanal ñu ci fayu aajo ak gudd fan ak mucc ak wér. Barkeb Sëriñ Touba.